Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu di santaat suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dikk ak yéen ci waxi borom xam-xam bu mag di Seexul Islaam Ibnu Taymiya rahimahullah rahmatun wasia, ci njàngat bi mu def diggante Nuuhu ak doomam ja, jamono ji nga xam ne Yàlla andi na mbugalam ca dëkk ba ngir faagaagalee ko ñu ko weddi woon. Ku ne war cee jàngee ne am xel day mooy tey xam-xam, waaye am xel nag du remplacer xam-xam. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah di nettali, xaala mu ne doom ja ba ko Nuuhu woowee ne ko: yaa bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kaafiriin.
ادعمونا بلايك للفيديو.
Ay waay doom, ñëwal yëg ci gaal gi ànd ak ñun, bul ànd ak ñi weddi, mu lay jural rëccu.
أحبك ربي.
Doom ja daf ko ne sa qaala sa aawi ila jabalin yasimuni minal maay. Man daal damay làqu ca doj ba, montagne ba, moom dana ma musal ci ndox mi. Ibnu Taymiya mu ne xaasa aqla, mu ne loolu de am xel la. Mu ne waaye bàyyi ja ne ko: laa aasimal yawma min amrillah illa man rahima. Tey de amul kenn ki nga xamante ne mën nga am leneen lu la làq ci mbiru Yàlla bii dikk dul ko Yàlla yërëm bañ la caa boole. Mu ne xaasa wax yu, mu ne loolu nag wax yu la, Yàllaa ko xamal Nuuhu, Nuuhu wax ko. Kon gis nga xel nu mu daanoo ci kanamu wax yu. Mu ne fa saasa wa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al mugraqin. Mu ne fa saasa vague ñëw daal di dox diggante mag doom ja, doom ja bokk ci ñu lapp. Mu ne haasihi natija, mu ne mbir mi day ab jàjj la, ab yeete la ñeel fa kull, ñeel képp koo xam ne man qadima aqlahu ala nusuusul kitaabi wa sunna, kuy jiital xelam ci alxuraan ak sunna, jël sam xel bëgg koo remplacer alxuraan ak sunna. Lu la sa xel jox nga jël, lu la sa xel joxul nga bàyyi. Loolu mbiru Yàlla kenn du ne mais kenn du wax pourquoi, da ngay gëm rek. Mu ne kon ab junj la, ab yeete la, ab jàjj la ñeel képp kuy jiital xelam ci texte, moo xam bu alxuraan la, moo xam bu sunna as saxiixa bu wér. Mu ne ku ko def na xaraxa fi zulumaatil bahr, mu ne da nga lab ci lëndëmu guddi. Ku koy def ku ne alors di nga lab ci lëndëm ak guddi. Te tey ñu bari ci nit ñi seeni xel la ñuy bëgg di taxaw di ci wéeru pour contredire li nga xamante ne moom mooy ay mbiru borom bi, te alxuraan ak sunna du caaxaan. Ñoo ngi ñaan borom asamaan ak suuf, yàlla na Yàlla taxawuñu, yàlla na Yàlla dimbali ñu ba yëg ne Ibnu Taymiya njàngat bi mu fi def, yàlla nañ ko Yàlla fayal ngeen gi pay. Xóot na, te loolu tubaab di wax pertinente na trop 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 trop, c'est très pertinent. Bu la nee doom ji bu nee damay làqatu ci doj gi contre borom doj bi, lu mu ñam ci foofa doj ba nekk, loolu ñàkk xel la. Mu ne loolu xel la, xelam la, waaye xel mu gàtt la. Waaye bàyyi ja tontu ko ci laayab alxuraan, comme moom ci aaya la ko waxee. Bàyyi ja ne ko: laa aasimal yawma min amrillah illa man rahima haza wahyun. Bàyyi ji ko tontu ne ko amul kenn ki nga xam ne mën nga lara mën na laa làq tey ci mbirum Yàlla mi dëkk te muy mbugal lu muy ko Yàlla yërëm te bañ la ci boole. Mu ne loolu wahyu la, loolu moo dëgër, loolu moo dëgër. Mu ne fa saasa rek vague ba ñëw dox diggante mag doom ji, mu bokk ci ñu lab. Mu ne lii ak jàjj la ñeel képp kuy jiital xelam ci alxuraan ak sunna. Nee na soo ko bàyyiwul, wax dëgg Yàlla, di nga lab ci lëndëm ak guddi, lëndëm ak géej. Yàlla nañu Yàlla musal, yàlla nañu Yàlla jàmmal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.